Nuyu naa leen, salaamaaleykum. Yéen a ngi seen émission Njolloor. Ñu baaxee ko ci démb, coalition Yewwi Askan Wi xàlloon na bunt bu yaatu bu ko doon jox opportunité doxalin bi yépp gën a mën a yomb tey jii, bu fekkonte woon ni amul génn féewaloo gu dox ci ni ko pouvoir bi fi nekkoon doon joué ba féewale leen. Ousmane Sonko àndandoom ak Barthélémy Dias doon na gën a neex tey jii bu fekkonte woon ni déggoo am na, waaye ki ci doon gën a bénéficié wu mooy Barthélémy Dias, ndax bu boobaa dana mën a teel a récupérer njabootam ga mu bokkoon di njabootu Parti socialiste. Waaye tey ñàkk na diis, ñàkk lastek, ndax dootul am poids ci coalition Yewwi Askan Wi, amagul ëllëg gu leer. Te it nag waa Parti socialiste ña nga des ancré ci biir Yewwi Askan Wi, ndax bu ñu génnoon dañuy faatu, amuñu benn kantan bu leen jàppandalal. Ñu jël seen ëllëg di ko dénk Barthélémy Dias mi amagul ëllëg gu wóor ginnaaw féewaloo gi am ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Dëggantaan Parti socialiste faw kon mu mooy ci àndandoom ak APR, ndax loolu donc ci mënoon a génne bu fekkoon am na ndaw lu am ndëgër laay bu am doole mel ni Barthélémy Dias te nekkoon ci coalition Yewwi Askan Wi, mën leen a récupérer woo leen, day nekk yoon wu ñu ko wujjee ci anam bu gën a gaaw. Serigne Mbaye Thiam, Aminata Mbengue Ndiaye, Abdoulaye Wilane, kenn ku nekk xëy na am nga téq-téq bu mënoo gàddu parti bi ci na mu jaadoo di Parti socialiste. Ki amoon chance bi ngir dundal ko, prôné ko, gàddu ko, doxal ko mooy Barthélémy Dias. Alors question bi mooy lan mooy doon ëllëgu Parti socialiste?
Ku mel ni Barthélémy Dias, ku la waxoon ne dina ñàkkee nii Dakar Sacré-Cœur, Sacré-Cœur Mermoz, rawatina si biir bureau de vote mu ñàkkee ko nii. Ku mel ni Khalifa Sall aussi à Grand Yoff, ku xalaatoon ne dina ko ñàkkee nii, mooy coow loolu daf leen porter vraiment préjudice. Te fii ñu toll nii, configuration bi nii nee naa la Ousmane Sonko Pastef, jàpp ma ne pare neen pour may cër comme nan daan may cër. Jàpp ma lool. Léegi kon bu ñu waa Taxaw demee ànd ak Ousmane Sonko, lan lañ si gagné? Gisuma lan lañ si gagné. Peut-être ku mel ni Barthélémy Dias dina si mën a gagné parce que moom il est encore jeune en tant que politique, il est maire de Dakar.
Te il a intérêt à collaborer aussi.
Donc benn si wàllum institutionnel. Mais aussi politiquement aussi, il est encore relativement jeune comme homme politique. Mën na am ay ambition présidentielle ëllëg. Donc bu àndee ak Pastef ëllëg, Pastef si bu yaaxamtuwul mën na am dara. Mais beneen bi aussi moom mooy seen diggante ak aussi le Parti socialiste. Xam nga fu mu doon Parti socialiste dafa xar ñaar, loolu ñu xam ne ko. Taxawu Sénégal ak parce que Khalifa Sall bari nañu ànd ak moom, ak tamit Parti socialiste version madame Aminata Mbengue Ndiaye, ñu koy nuyu di ko ñaanal bu baax. Mais gis naa ne Parti socialiste boobu, Benno Bokk Yaakaar daf ko Daf koo rey.
Daf ko rey.
Dama doon bañ a baax ba baat bi rey, dama doon xool beneen baat bu gën a kii. Mais daf koo rey parce que booy xool fu mu toll nii, le Parti socialiste version soxna Aminata Mbengue Ndiaye, ban figure emblématique nga si gis koo xam ne ni jàpp nga ne bu présidentielle amoon suba suba suba, bu ko Parti socialiste version Aminata Mbengue Ndiaye defee candidat, mën naa am dara? Man gisuma ko. Serigne Mbaye Thiam daal nañ ko wax ay temps, mais gisuma mu am envergure boobu. Ku mel ni le porte-parole Abdoulaye Wilane, gisuma mu am envergure boobu. Madame Aminata Mbengue Ndiaye, je pense que vu son âge ak nangam ak nangam, fu mu toll nii nekkatul si ambition yooyu. Kon Parti socialiste boobu des na Benno Bokk Yaakaar. Benno Bokk Yaakaar yóbbaale ko foo xam ne ni après mënatul woon sax génn, parce que xam ne bu génnoon aussi si wàllum réalisme politique, li dal AFP moo ko xaw a dal.
Ci wàllu actualité tey ci njolloor bi itam, dañuy waxtaane accident bu metti bi amoon démb fii ci Dakar. Kan mooy responsable accident bi? En tout cas ku nekk joxe ci xalaatam, wareef la, ndax dina doon yoon bi ñuy mën a gindi ngir ñu mën a moytu accident. Seede itam yow mi ko fekkoon lu am solo la, waaye Sa Ndiogou rafetluwul attitude ak comportement wu chauffeur ba nga xam ni boo ko gisee muy wax rek mun nga jàpp ni kii xëy na comportement bu correct bi nga xam ni moom la war a wane en tant que responsable bi dawal oto des na bu baax.
Boo seetee, ñetti nit laa gis ñu def témoignage. Mais ñëpp dañu dal ci kaw chauffeur Et pourtant chauffeur bi ñëw na wax, mais chauffeur bi boo ko gisee da ngay xam ne tamit du ko correct ni mu doon waxee, parce que ñëw na wax façon wax boo xam ne dafa am ñoo xam ne boo leen gisee rek waruñoo toog sax ci oto ba yóbbu ay nit.
bi. Wallaay wallaay.
Parce que ñoom ci seen jëmmi bopp rek dañuy wane mandarga lépp irresponsabilité mooy nekk ci ñoom. Donc waxuma la sax dawal oto, waaye waruñoo raxas oto.
Waruñu raxas oto.
Waruñu sax toog taxaw fu ñuy raxasee oto. Billaay, comprendre ba noppi nag ñu ne kii mooy responsable war a yor oto bi, war a yóbbu nit ñi. Xam nga ay boroomi njaboot dugg ci, ay kilifa dugg ci, Calculer woo responsabilité bi nga xamante ne bi yow moom nga amee, xam ni ñii da nga leen war a jëlee point A yóbbu leen point B. Ci ñu ànd ak seen bakkan. Responsabilité bi nekk ci yow, xamoo ko. Defe naa ni moo tax ñu laajaat ku leen former. Dañoo yeeyoo former. Tudd nga fi sànq ñu ci mel ni waa Dem Dikk. Mais dañuy former seeni chauffeur. Tey jii boo mënee dawal it, doo dem rek ñu ne la dawalal. Yaa ngi dégg? Tey dañuy bëgg nga correct.
Correct.
Parce que tamit da nga war a correct. Mais gis nga chauffeur yi dafa am benn mbir moo xam dafa ne ci ñoom. Maanaam daf ci am chauffeur yoo xam ni ñoom ci seen jëmmi bopp ñoom ñoo nekk ay complexe. Maanaam complexe lañ ci seen jëmmi bopp. Maanaam boo duggee rek yow boo waxee dara, au lieu ñu jàpp ndax li nga, mais dañ defe da nga leen di jaay affaire. Maanaam da nga leen a xeeb. Maanaam xeeboo leen de, mais maanaam moom nit ki mooy xeeb boppam. Ba ku wax ci moom rek day nekk ci défensif.
Waaw.
Maanaam boo ne ko sëñ bi te ngaa xool li nga mën naan la ah waaw yow loom yaa may wax li may def. Et pourtant nit ki ñun ñii dañoo dëkk ci ñuy wax nit ñi ne ñu li ngeen di wax waru leen a wax lii, waru leen a def li nit ñaa ngi commentaire di ñu ko Mais da ngay d'accord léeg-léeg nit jubbanti la.
Nga d'accord ak ñoom.
Mais bu ma nee kii yow toogal seetaan rek.
Waaw, seetaan na Waaw.
Seetaan na la war. Mais du noonu. Du seetaan na la war. Nit day toog fi mu toog. Ngay liggéey lenn mu ëpp la xam-xam ci li ngay liggéey.
Wallaay dëgg la.
Ngay wax ci benn domaine mu gën laa maîtriser domaine bi nga xam ne nit day ñëw tamit yor oto di dawal. Def loo xamante ni bii tey nit mën koo jubbanti, xamal ko ne ko lii ngay def waroo def lii. Mais bu la ko waxee da ngay nangu.
Da ngay nangu.
C'est que nit boo nangoo critique amul problème. Comprendre li nga wax noonu nag ay mbir la yoo xamante ni mbir yu am solo la. Yoo xamante ni bi defe naa ni yeggee ko aussi tamit ministre bi dana ci am solo. Pour ñu xool nan la ñuy def. Parce que loolu lenn la chauffeur bi bu ko leeree ni ci biir, parce que gis nga boole googu nga wax noonu moo defar Corée du Sud. Corée du Sud boole daf faa am. Maanaam xool ku def loo xam ne du yoon, nga boole ko ñu récompenser la.
Ñu wax ba tey ci seen xibaaru diggu njolloor yi ak dogalu gouvernement bu Sénégal ci daaneel bâtiment yi nekk ci corniche bi ak construction anarchiquement tey yi nga xam ni moom la ñenn di def. Nga xam ni daanaka benn mètre dong la muy jar cher na lool. Kon tabax fa immeuble faaw nga toog ci ay milliards. Fu ñu jëlee xaalis boobu, nan la xaalis bi duggee ci jàppandalal leen ñu def yooyu lay xeetu construction? Barkaati démb ba léegi mooy lu chroniqueur yi nekk ci ay organes yu wuute ci Sénégal di waxtaane ngir càmbar boobu les situation. Farata la, wareef la ngir ñu xam ne li nekk ci loxo kilifa yi jiite réew mi, askan wee ko moom, kenn waru koo doxal doxalin woo xam ni jaaduwul.
Am na ñoo xam ne ba léegi nelawtuñu fan yi parce que li ñu def ci corniche bi, ni ñu ko tong-tongee, ni ñu ko caxat-caxatee, mais immeuble yi nekk ci corniche bi njàpp yaa ngi koy gis ni ñu toll ak ni ñu mel. Loolu baadool da ko mën a tabax.
Ah, immeuble boo xam il paraît que le mètre carré ay 1 million lay jar, ay 1,5 million.
Waaw, 1,5 million. Waaw, léegi loolu tey ji njàpp loolu baadool da ko mën a am. Léegi Diomaye ak Ousmane Sonko vont devoir faire face à des lobbies yoo xamante ne ñenn ñi ay kilifa diine la ñuy doon. Est-ce que di nga am di nga mën a dégager seen liggéey? Ñenn ñi ay anciens ministres lañ, ñenn ñi sax mën nga dem sax ba boo leen laalee nga laal sa biir gouvernement wala nga laal leen ñenn ñoo xamante ne jege nga leen trop. Parce que foofu ña fay tabax ay borom daraja lañ yoo xamante ne tey jii ñenn ñi ñu ngi ci yenn corporation yoo xamante ne ñoo ëpp xaalis ci Sénégal. Léegi boo jëloon tey jii ces bulldozer commencé toj, non mais loolu tey jii beneen affaire lay doon.
Mais dañu war a toj parce que Moustapha, li nga xam ne moo nekk occupation anarchique ou bien construction en hauteur si proximité li nga xam ne moo nekk littoral, pour ne pas dire géej bi, loolu c'est interdit.
Non mais fu ñu war a tabax sax, mais zone yoo xam ne sax waruñu ko tabax.
Waruñu ko tabax.
Zone yoo xam ne waruñu ko yëpp dañ koo tabax.
Dañoo war a toj.
Waaw, mais demal fii Géejawaay, am na fa espace bu ñu ne la fii dañ koy tabax, mais da ngay yéemu si Yàlla. Mais filao yëpp ñu ngi koy daaneel, yëpp yëpp terrassé nañ ko léegi ne dañ koy tabax. Léegi loolu ñu koy tabax njàpp du sama classe geek ñeneen ñi nga xamante ne tey jii amuñu sax njëgu pàkk bu lu gën a tuuti. Mais ñi koy tabax ay borom doole lañ. Moo tax ma ne fi ñu toll nii, gis nga, toujours ma wax ko, ma répété ko. Ma ne bu fekkente ne da nga bëgg réew mi am benn changement, il faut nga am benn casquette dictateur boo xam ne yenn saa yi da nga koy génnee nga sol ko. Da ngay génnee mbaxane dictateur bi nga sol ko téen, doo xool kenn, lépp loo war a jubal nga jubbanti ko, loo war a tëral nga tëral ko. Après nag nga dem dindi ko, toog ne teg jàpp say njàmbur, ku nekk naan non la ñu def nii marché yi xataraayu fi nga toog jàpp sa njàmbur. Parce que gis nga, on ne peut pas faire une omelette sans casser des œufs, mënul nekk. Li ñu nekk di duni spéculation foncière bi, ni ñu koy gisee ni fii dafa jéggi dayo.
Te ñi koy def benn classe la ci société sénégalaise bi. Mooy ñi nga xamante ne daanaka ñoo fi ëpp xaalis, ñoo fi ëpp doole. Ñoom ñooy dem ba ci à deux pas de la mer, ñu tabax fa benn immeuble boo xamante ne kenn xamul ñaata lañ ci def. Léegi loolu yow nga ñëw nga gis ko, nga toog gëmm say gët. Moo tax fan yee passé waxoon naa ko, nee naa li nga xamante ne moom ci littoral bi, rawatina bande bi nga xam ne mooy bu filao bu Géejawaay bi, li war li njëkk def mooy stoppé ko. Te moo tax bi ma déggee Atepa ne stoppé na ko, dama ne alhamdulilah. Parce que man dama am chance ma dem toog ak cela doit faire 15 jours. Koo xamante ni concerné direct la. Ñu bokk ci famille impacté yi, ñenn ñi def si doon liggéey, am si ay terrain, gars yi nangu ko, ñuy jaay ko doole ak yu ni mel. Mu lay expliquer mafia bi nga xamante ne noonu lañ sédduwee bande filao yi. Ñenn ñi nga xamante ne ay borom daraja lañ nekk ci réew mi, nekk ci yenn corporation yu am doole, bu ñu amee terrain dañ nangu sax mu
Coow laa ngi continuer di am ci projet bi ak programme bi, projet bi ak programme bi. Ñi nga xam ne dañuy contester nga biir Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, nii li ñu waxoon ci projet bi bokkul ak li ñuy def bi ñuy gouverner. Ñii ni projet ak programme du benn, te lépp ngi ñëw comme ni ko askan wi doon xaare. En tout cas polémique la boo xam ne tey am nañu ci commencé di siiw ngir di ci wane seen bopp, donte woon ni xëy na argumenté ni ñuy argumenté xaw na des, waaye fokk ñu gëm lu leen ni li nga xam ni mooy démocratie bu Sénégal foofu la toll. Alors lan moo différencier projet ak programme bi? Question boobu le débat bi xawoon na tàng lool ci diggante ñaari chroniqueurs yi.
Non, ci appel à la candidature, ma ne la certains postes lañ la jaay comme projet wala programme 2019. Wóolu woo ko. Nga wóolu Macky Sall wala li ëpp ci réew mi. Waxuma da ngaa voté, maanaam waa réew mi voté luñ ko parce que troisième lañ ko jox. Diomaye ñëw dàbbaliwaat. Léegi yow kon mënoo ne ñii lii lañ ñu waxoon, parce que yow liñ la waxoon xamoo ko, te dang obligation la booy wax ci mbooloo nga dem jàng ba pare ba xam, ma nga gëstu ba xam li am nga doog a wax. Yow Diomaye présenté wu la programme boobu. Su fekkee ne yow li mu la présenté mooy programme certains postes, nga bëgg ko faa jéggi naan yow masoon ngaa wax nangam ak nangam. Man nga gisee nii àdduna dem ba mu yàgg gisee neneen. Mais yow li nga jox nit ki bul ko war. Ousmane Sonko bu fekkoon ne daf ñu waxoon loolu mu nekk seen programme, maay kii ànd ak yow ci li ngay wax. Du pour opposer, pour opposer li nga wax nii nag ne pour naan pare nga pour nangam, mais jarul pare. Parce que amu fi dictateur, amu fi benn tyran boo xam ne day taxaw tey di tëjëka wala ay nit di rey du ko lijjanti, amu fi. Ñi ñu am ay nit yu civilisé lañ. Li nga bëgg a def nii da nga koy def. Opposé Diomaye nag moo gën a yomb ci at opposé ñi moo gën a yomb parce que lu la neex wax.
Babacar Dione taskatu xibaar la. Boo déglu ay kàddoom da ngay xam ni carrément dafa féete ci opposition bi. En tout cas doxalinu Diomaye ak Ousmane Sonko neexu ko benn yoon. Laata ñoom Sonko di ñëw ci nguur gi ba suñu jon Yàlla tey, moom la Dame Mbodj di woowee journaliste du système. En tout cas na mu nekkee woon daf ko continuer, principe am la et puis gëm-gëmam la nag, parce que loolu mooy incarner liberté bi nekk ci taskatu xibaar. Waaye nopp la ko itam, ndax toujours ñu mel ni ñoom Dame Mbodj ak yeneen chroniqueur ñu ngi koy recadré waat ci doxalin wi nga xam ni nee nañu missionnaire la bu daanaka la muy jéem du ci am ndam benn yoon, ndax mënu tëttee gars yi liggéey ci na mu jaadoo, te ñi ko sant mission nasaxal li fi nekk, peine perdue la.
Léegi yow sénégalais dañ laa seetaan wala ñu liir la ba nga leen di manipuler, sa manipulation di jàll. Ça ne passera pas. Cette manipulation là ne passera pas. Jéem nga ko fi. Parce que ci élection locale yi, chaque jour sa journal boobu lii quotidien moo doon titré ni Diouf Sarr mooy gagné. Bés bu ne nga titré ko, wane photo Diouf Sarr, defal ko photo bu rafet ba noppi defal ko titre bu neex, wane ne mooy gagné. Dan koo bàcca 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 bàcc ba Diouf Sarr mënta génn. Boobu ba léegi sax daanaka Diouf Sarr ci la toogee cor xam. Man Diouf Sarr bàcc yéen ko bàcc élection locale yeegi léegi presque gisatuma ko mu dem ci émission, gisatuma ko mu wax, gisatuma ko mu génn wax ak lenn ci mbirum politique moom Diouf Sarr. Ndax bàccee nag daa metti de. Diouf Sarr dañ koo bàcca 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 bàcc ba wax dëgg Yàlla jàpp naa ne ay mbokkam xam naa ne ñoo ko jëlee ci bureau de vote ba, parce que dañ koo gagné fépp, centre de vote Yoff yëpp fépp lañ ko gagné. Te booba dane moom mii moom Babacar Dione mii tey di jiite journal li quotidien moo fi def ay une yu bari ci biir campagne bi wax ni Diouf Sarr mooy gagné élection yi. Kon nag loolu wone na ni wax dëgg Yàlla kii ci manipulation lay dox suba ak ngoon. Te ba mu koy bind ci journalam ci élection locale yi naan Diouf Sarr mooy gagné, xamoon nañ du dëgg, mais ba mu koy wax dañ ko koo wax loo ci.
Ci système bi la bokk, journaliste système bi la bokk.
Dame Mbodj doon tontu Babacar Dione, taskatu xibaar la, suñu doyen, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Jaa ngi jëf yéen tam mbokk yi ci ànd bi ak MMD Média. Jeexal nañu seen émission Njolloor. Amoon nañu mbégte lool présenté leen ko, jote leen ci ay xibaar, polémique, xuloo gitangaas gi nga xam ne am na itam. Yenn saa yi day baax ñu dégte leen ci ay vidéo ngir ngeen mën a càmbar ci geneen anam li nga xam ni mooy situation réew mi ak actualité yi. Ñu ngi leen di sant bu baax, aimé leen, abonné, di partager itam suñu ay vidéo, moo ñuy dooleel te mooy tax bépp vidéo bu ñu dugal ngeen jot notification bi. Ba suba ak jàmm, incha Allah.